Waaye jël ngeen Dubaay de.
Ah, Dubaay de du bàyyi.
Dubaï xew.
Du bàyyi, gars yi duñ bàyyee wax.
Dubaï xew, mais cette fois-ci li ñu ciy wax, je pense que Dubaï Poti Poti suite la ci jataay bi de. Alors li ñu ciy waxaat mooy révélation yi nga xamante ne bi feeñaat na ci du yu yees tàq, mooy 43 influenceurs. Xam nga bu njëkk dañ doon wax rek ne am na ay jigéen yoo xamante ne bi ña ngay lekk naka su dul noonu foofa ca Dubaï, wala ña ngi leen koy leel ci seen gémmiñ. Waaye dafa am bu njëkk bi ñu njëkkee gis vidéo yi, dafa am sax ñu doon démentir Adamo, comme quoi que wuy Adamo, li ngay wax nii concerné wul Sénégal. Alors def nañu ay gëstu ba xam ne maintenant dafa am ay 43 influenceuses, ah, 11 miss yoo xamante ni bi révélé nañu ko. Léegi nag bi ñu ko révélé, am na ci ñoo xamante ne bi dañoo tudd seen tur directement, ñu génn tontu. Ku ci mel ni Rangu suñu waa ji génn na tontu ne moom dafay nekk ci Dubaï, waaye moom nekkeewu fa lenn lu ay business su boppam. Donc loolu nag yaakaar naa ni liñ ciy njëkk a wax avant ñoo ñëw ci Rangu sax mooy 43 influenceuses yi déjà am na ñu ci cité seen tur, wane seen ay vidéo, wane seen ay photo, ñu xam leen fii ci Sénégal. Kenn ki mu ngi fii ci Sénégal, xam nañu ko. Donc ñu ne waaye dafa yore salon même de beauté fii ci Sénégal. Alors kenn ki itam ñu ne ca Dubaï la nekk. Donc parfois ñun nag révélation yooyu noonu dañ koy jëlee ci influenceurs yi nga xam dañuy gëstu, ku ci mel ni Adamo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bi ñoom aussi information dina leen jaral ñu gëstu gëstu, parce que comme da ngay topp cas Adamo itam dafay poursuivre ay cas dina ko jaral mu gëstu. Donc moom yenn yu bari yu ñuy wax nii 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 tey jile ci moom la ñu ko jëlee, moo njëkk a génne yenn vidéo yi, moo njëkk a génne yenn photo yi. Alors foofu la ñuy taxawoon yi d'abord avant ñu ñëw ci kaawu Rangu, les 43 influenceuses ak 11 miss yi. Déjà dinaa ci ñëw, am na keneen ku tontu sax muy Aminata Badiane, mais balaa moo ñëw ci loolu ñu taxawandi encore ci loolu, Jimbori.
Waaw, xam nga man lu ma siy wax mooy boobu ba léegi ñu ngi wax rek. Xam nga temps yële passé réew mi dafa tolloon ci yow la quoi, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Waay
Léegi dañoo demaat ci du man. Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Waaw, parce que ay temps dañuy génn ne diw moom la, moom la, moom la. Tey jii nag ay nit ñooy génn naan du man, du man, du man, du man. Comprendre li ma la wax? Léegi nag li may mën a wax te wax ko, kullu ko xam ne dem na foofu ñu filmer la. Xam nga ban défaut moo ci nekk? Parce que gis nga nit comme yor na deru nit ku ñuul, ki doon def loolu ak ñi ko doon def ak ñiñ ko doon saañ ak ñiñ doon lekkloo ak ñi ñuy saañ. Parce que ki ñuy lekkloo ak ki ñuy saañ benn la rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, ki koy def ci kanam ak ki koy def ca ginnaaw ak xaj yaak ñooyu yëpp, xam nga ñooñu dañoo tooñ nit ku ñuul quoi. Ba pare tamit xam nga problème gi du fayda ci gor ñu lay jiiñ ngay miim, du dëgg. Moo tax gis nga nekk ci lu baax rek moo gën, parce que am na ñu xam ne tey tudd ñu leen ci, da ngaa dégg ñu tudd leen ci, tudd ñu leen de. Ku dem tëgg rek macaam teg la tànk. Gis nga affaire yi ñoom ñuy doon def di kii di dem di joxe seen bopp ak ay xaj di leen tëddeeg ñu fay def ay naka su dul noonu. Ba pare li ma lay laaj ba pare, influenceur mooy kan? Loolu laay laaj.
Influenceur mooy comme Jimbori.
Waaw, non.
Yow tu es influenceur.
Waaw, mais am na ñoo Waaw.
Yow tu es influenceur. Influenceur mooy koo xamante ne bi compte TikTok am am na doole.
Waaw.
Compte page Facebook am am na doole. Su waxee nit ñi dégg ko à travers même compte am yooyu noonu ci réseaux sociaux mën na ci jaarale ay publicité, mën na ci di véhiculer ay messages, mais aussi ñoom nee nañu seen business, parce que business su influenceur lu ci bëri maintenant, yow Jimbori soo ubbee sa compte TikTok di ko développé ba mu mën a am yenn vues yi, comme ku mel ni Ñaaxarañ Lo, da nga ciy jaarale ay publicité, da nga ciy jaarale ay yëf.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donc nag fa ay dara consort ñu ci bëri ay influenceur la, parce que maintenant à travers seen compte ci la ñuy liggéeyee ah.
Ok, waa xam nga boobu ba tey dañ mënul seetlu, mais gis nga def nañ fi ay émission yi émission. Ma wax ni ñiy wax yépp dafa am ñoo xam ne nii waxuñu pour intérêt dëkk bi. Dafa am lu ñuy, am na ñoo xam ne bu ñuy def dara dañ koy def ba ñu xam leen ñu dugal ci leneen.
Ok.
Mais yee réew mi taxu leen a jóg, defar réew mi taxu leen a jóg, du dara. Yaa ngi dégg? Ba pare am na wax yi, am na ñoo xam ne nii wax yi ñuy wax sax amul sens, du dara. Influenceur xam nga kan la? Kooku day xool dëkk bi xam ne ah lii kat su ma ko waxee mu defar, mu wax ko mu defar. Mu séenu ni daraa ngi nii di ñëw, da am na luy ñëw loo xam ne day yàq, mu génn wax si. Xoola affaire usaas yi, affaire usaas yi, affaire plateau yi. Ñu ngi génn naan diw nee na nangam nangam. Ba ma koy wax moom waxu ko. Ba may wax plateau yooyu jigéen ñi di fi toog du ñu muuroo usaas yi niñ koy defee ak yooyu si laa doon wax sax nettali waxu jàmbur jarul tiitaru. Ba ma koy wax kooku waxu ko, waxul xaajul ba koy wax. Yaa ngi dégg?
Gis nga nit soo nekkee ci dëkk, influenceur nekkoo influenceur, kenn ku si nekk lan mooy sa wàll ci dëkk bi? Parce que yow da ngay toog léeg-léeg ñu jox kenn dara, nga ne suñu xaalis lañ ko jox, suñu xaalis lañ ko jox. Yow lan moo la ci boole ba pare? Lu la ci boole ba nga naan suñu xaalis la ñuy kii? Moo tax kenn ku si nekk am nga part de responsabilité, am na loo war a bay si sam réew. Du dëgg? Li nga war a bay si sam réew mooy mujjee puso, puso ba réer moo aay. Mais boo mujjee puso, puso boobu da nga koo war a jël di ci nas ak di nocc lu baax. Ba pare gis nga jigéen ñi ni ngay gis ni jigéenu Sénégal yi, jigéeni Afrique yi, ak fu jigéen mën a nekk. Gis nga bu fekkante ne jigéen ñooñu dañoo commencé di xawi seen sutura rek, Bamba, ah, dëkk boobu nañ jóg waajaat. Man maa la ko wax. Parce que suñu toogee ba naan ñii dañuy dem Dubaay ak buñ demee naar yi di leen tëddeeg xaj yi di la tëddeeg leneen di la tëddee, lan moo tax mu jóg ut alal? Parce que bu dee influenceur, vrai influenceur, di nga am loo dunde. Waxa rek, kuy ut, kuy xam nga kuy ut alal ak kuy ut lu mu dundee nekkul benn. Jullit nag damaa foog ne jullit dëgg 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 daf daan wut lu mu dundee, mais ku képp koo gis muy wut alal di nga ci dugal lu ci bokkut, parce que alal danaan gàññi doo ci mën dara. Mais booy wut loo dundee day yem ci yow net nga sag jaamu Yàlla mën a mat. Jigéen ñi lii problème bi mooy dañuy jëlaat jigéen ñi delloo leen ca kër ya, jël école yi di école yi tamit ñu jëlaat xale yi delloo leen ci école yi. Bu fekkante ni lii bëgg nañ mu dañ, parce que kër yi si la jigéen ñi di déparé. Da ngay gis jigéen boo xam ne influenceur la, mais day sol lu baax di génn di wax waxal rek. Mais da ngay gis ko xam ne lu sexe lay sol, ay weenam di feeñ, muy wax ay wax, nit yi topp ko di ko topp di ko topp ba mu yàgg ñu koy dégg ko Dubaay. Bettuñu woon, bettuñu, parce que nit ki ci gestam rek day wane. Tey jii man góor laa, yaa ngi may xool, n'est-ce pas? Mais su ma jógoon am benn démarche bu ma la defal, loo may xoole? Da ngay gis ni ah, kii kat démarche góor góor la, mais démarche bii mu def du démarche am, si jigéen lañ ko gën a séentu. Nit ki suy ñëw li nga xam, gis nga butéel bu nekk, butéel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ. Bëri na fi ñu ñuy gis, billaay wallaahi, yàgg nañoo nekk ci internet bi di wane seen ween yi, di wax, di sollu sexe, di saaga nit ñi ndey, di xaawi sutura nit ñi. Loolu mooy influenceur. Lan mooy influenceur? Influenceur yi, waxuma man influenceur la, mais bu ñu leen doon wàññi ñun néew lañ.
D'accord.
Waaw.
Dañuy taxawandi foofu le temps may ñëw. Déjà Ndeye Gueye, tontu yu bari na, Rangu tamit tontu na.
Waaw, déjà man li may wax mooy vidéo yi da ngeen dégg naa da ngeen ñun dañ ciy soog a jot. Waaw, loolu moom dégg naa ko. Am na suma benn maman bu ma ci doon waxtaan ak moom, def na France 15 ans, mais day tukki fu ne moom. Nee na vidéo yi am na ay ati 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 at.
Nee na vidéo yi am na ay at.
Ati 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 at. Audio yaa ngi nii, soo bëggee ma teg ko àdduna bépp dégg.
C'est-à-dire vidéo yi moo am ay at wala fee yi yàgg naa am Dubaï?
Fee yi àgg naa am ay ati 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 at. Vidéo yi génn na ay ati ati at, ñun dañ ciy soog a jot.
Kon Dubaï yàgg naa am dem di lekk noonu.
Nee na même France sax.
France.
Saoudien yi nekk foofu. Nee na xale yu jigéen yi ngay gis ñuy ñëw di jaay ay maamel nii ak maamel nii, France dañ fay ñëw di ànd ak saoudien yi. Lii la ma expliqué.
Ok.
Nee na lii yàgg na.
Nee na fee yu yàgg la quoi.
Fee yu yàgg la ba pare vidéo yi yàgg na tamit. Li ma vidéo yi par étape la.
Ok.
Par étape la. Mais man ak lu mën a am rek daray àdduna jaru ko. Gis naa tamit benn vidéo, benn góor bu ñu solal comme Noël, affaire Noël yooyu. Di ko dugal ko ci cage tamit aussi. Dafa am yoo xamante ni daray àdduna jaru ko. Moo tax li may wax chaque jour rek, bul gis nit ki am dara rek nga ñee ko, ndax xamoo nu mu def ba am ko. Peut-être Rangu li tax mu génn wax, peut-être dañ ci tudd turam moo tax, wala kenn tudd ci turam.
Dañ ci tudd turam, bien sûr, dañ ci tuddoon turam. C'est vrai que Adama moo waxoon ne moom ki ko jox liste yi, donc daf ci tudd Rangu. Mais bi mu tuddee Rangu, par la suite Adama aussi génn na démentir, wax ne Rangu boobu ñu doon wax bokkul ak Rangu bi suñu Rangu Sénégal. Peut-être que afa am keneen ku fa nekk ku tudd Rangu.
Waaw, mën na nekk tamit. Mën na nekk tamit Mais daal lii moom Lii moom dara dara daraay àdduna jaru ko.
keneen ku tudd Rangu, donc je beneen Rangu.
Maa la wax lii. Barke Cheikhul Khadim, daray àdduna jarul lii. Wéet gore, wéttaliku gore. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk-ñàkk Yàllaay buur.
D'accord. Jimbori.
Oui.
Rangu dafa génn tontu mu ne moom Rangu bi coow li jibee rek gis na ne nit ñi ñu ngi koy wax par ci par là ba mu yàgg ñu tudd ci turam. Mu ne moom yàgg na di dem Dubaï, mais ay business boppam moo ko yóbbu Dubaï, musul dem Dubaï di fa def lii ñuy def nii. Donc moom wax jooju nañ ko ci génnee quoi.
Non, xam nga tey ku nekk képp ku nga xam ne mi ngi daan dem Dubaay, fu mu toll nii ci nen nga toog. Ku daan dem Dubaay di def lu jub, ku daan dem Dubaay di def lu jub, toogoo ci nen de.
Dëgg la de.
Mais képp ko xam ne da nga daan dem Dubaay di def lu jubadi, ci nen nga toog, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit gis nga naar yi ngay fekk si noonu, yaakaar ni yow gisuñu la, yaa ngi dégg, ñoom ñu ngi lay gis. Parce que nit ki am xelu nga ñëw mu attan yow di la def loolu xam ne nii bokkul ak li ñuy defal doomu aadama. Ma wax la dara Bamba, ma jox la benn exemple. Gis nga jëbilatu yi nekk ci animaux yu gaynde yeeg segg yi ci àll bi, buñ ko mënoon a rocc roof ko ci nit ñi, jël ci nit ñi roof ko ci rabu àll yi, xoola kon gaynde yi yëpp buñ dellusee si nit ñi ay criminel la ñuy doon. Am na wala amul? Non, parce que xam nga gaynde moom loo li nga ko xam mooy daw rek fàdd nappaaje. Xoola ñun dañoo nekk nit duñu gis suñu bopp, mais boo génnoon si sa jëbilatu teg ko neex mën a xool doomu aadama ci boppam, di nga gis ni li ñuy jëf nii soreewul ak jëfinu rabu àll.
Ok.
Déjà Bamba, ci dëkk bi fii, dëkk bi rek, dëkk bi am na mille problèmes yoo xam ne nii ñun mënuñu ko régler. Ba pare Bamba, man bëggoon naa bu dara xewetee ñu bañ ne xam nga tey dañ naan Dubaay ñiy lekk day yeeg Dubaay ñi nga xam ne xaj yi dañ leen di tëdde ci ginnaaw. Gis nañ ci koo xam ne xaj moo ko tëddee ci ginnaaw daanu ci kawam.
Caba Sekk.
Xam nga Waaw, mais xam nga xaj.
Kooku lañ ne Caba Sekk la.
Non, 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 non.
Xaj.
Non, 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 ñu ngi tooñ parce que Caba Sekk boobu famem génn nañu wax Jimbori.
Xaaral.
Explique, waaw, vas-y, waxal.
Caba Sekk boobu. Am na ku génn ni Caba Sekk boobu dafa am jëkkër. Moom du moom.
Quand même ñoo génn wax loolu quoi.
Benn gayan moo génn wax ko ci TikTok.
Ok, façon vidéo yi ñu dugal dañ ci bind ne Caba Sekk la.
Non, man moom waxuma caba la, waxuma du caba. Vidéo bi ci boppam moom.
Man xam nga man.
Vidéo baa ngi nii.
Xaara, xaara, vidéo bi mi ngi dox, mais dama ni ak kum mën di doon ki ma gis nee mu ne wan wane ginnaaw.
Ñaar la kay.
Xaj bi daanu ci kawam, jigéenu naar moo ñëw di ko génneel affaire bi. Xam nga xaj ak nit bokkul. Xanaa am loo xaj buy sëyee moroomu xajam bu daanoo kanam gi day gonflé. Bu gisoo da ngay gis ñaari xaj di càng ci mbedd mi, affaire bi bu daanoo.
Yaa fekkee fay xaj di see.
Yàgg naa ko fekk, yàgg nga ko fekk. Yaa ngi dégg, xoola bu daanoo day ubbeeku ci kanam. Léegi il faut mu peer ba delluwaat ni mu meloon doog a rocceeku. Loolu ci xaj rek la xaj. Mais boo ko dugalee ci nit ba pare, est-ce que xam nga sida si golo ak xaj, comme ni ngay amee ndoxum siti yow, am kura bët mën a dund, am ngaana. Xam nga nit koo gis bu amul ndoxu siti, amul kura bët, amul ngaana, du dund. Loolu ak nit ñoo ànd. Léegi gis nga ni ngay gis nii, gis nga ni ngay gis nii, xool kii dafa bëri façon, déglu ma fii. Yaa ngi dégg, xool ni ngay gis nii. Gis nga golo ak xaj, il faut ñu am sida doog a mën a dund. Léegi yow su fekkante ni da ngay dem di sëyee yooyu ñu lay sëyee tey di la sëyee ngay kii, nga ñëwaat ci biir dëkk bi, nit gis la, xam nga yaa ngi ak sa abiyaas, nit da lay gis dugg ci yow, can la nekk sa jëkkër, nga wàll ko feebar boo xam ne mu wàllaat ko ay sa doom, nga indi ko ci dëkk bi, waa ji day xëy rek dee, du ñu xam lu ko rey. Déjà léegi ki ñu gis mu wane ginnaaw ni wan xaj ba nekk cay lëf-lëfi. Léegi ma wax la beneen wax tamit bu ci nekkaat, nit ku ñuul la, du nit ku ñuul, waxal nit ku ñuul la, nit ku ñuul kooku ci boppam léegi ñun ñëpp la tooñ, képp ku nekk nit ku ñuul tooñ na la. Waxal rek déjà tey buñ demee ba américains yi di challenge affaire bi, français yeeg européens yëpp di ci wax, américains yi naan Afrique, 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 Afrique. Mais xanaa am loo tamit léeg-léeg dañuy toog fii di kaas naan bu ñu dee wut visa, visa jafe ñu, ñële bu ñu fi dee ñëw, ñëw bi yomb leen. Mais Bamba tamit loolu day bëgg a doon kii quoi, parce que ñoom tamit lii Ñun buñ ko doon séentu tey, ñun buñ ñu ko joxoon ne nañu àtte tubaab yi ak ñun, kan moo ci war a def loolu, ñun ñëpp dañuy jël jox ko tubaab yi.
D'accord.
Waxal te ñun ñooy def façon jikko yooyu. Waxal kon léegi ki ko njëkk a def ak ñi ñuy def ak ñi ñuy wan ginnaaw yépp, ñun lañ tooñ. Nit ku ñuul lañ tooñ. Nit ku ñuul ci boppam moom lañ tooñ. Léegi nag.
Ok. Vas-y, ok, c'est bon.
Léegi nag problème bi xam nga lan la, Bamba? Wax dëgg Yàlla, nii vraiment boo gisee ki nga xam ne nii xaj bi mi ngi koy sëyee, xaw ma gis nga vidéo bi, xaw ma gisoo ko. Wallaahi xoola, man dootuma xool en tant que kii nit la, mais damay xool ni nit ku ñuul la, may nit ku ñuul te ay naar ñoo ko jàpp di ko dimbale pour génnee awra xaj bi.
Ah bon?
Waaw, vidéo yaa ngi circulé.
Mooy vidéo bi ñu naan Caba Seck la.
Waaw, bi man daal gis naa vidéo bi, xaw ma nag man xaw ma kuy Caba.
Mais vidéo, mais en fait même man xaw ma kuy Caba. Mais am na vidéo boo xam ne dañu dugal ne kii mooy Caba Seck, influenceuse bi. Influenceuse boo xam ne Dubaï la nekk.
Waaw, mais gis naa xaj bi daal di ko sëyee. Vidéo bi moom teg naa ci bët léegi léegi nii rek mi ngi nii ñuy gis. Mais da gis nga dafa mujjee sonn bay sërxat pour ñu génnee awra xaj bi. Mais lan moo fi jar ñu war a jël xaalis di la ko jox, ab xaj di la ko sëyee? Tamit Bamba, bëggoon naa bu yii xewetee ñuy def émission ci lan mooy solution bi.
Solution bi kañ lañ
Ak xoola ak lan moo ko waral. Bamba, yéen da ngeen am part de responsabilité ci dëkk bi.
Parce que li
Soo leen di def émission, yéen boo leen dee laaj tamit, ñu laaj ñu wax mbir mi fan la dooree, parce que feebar boo gis am na commencement, am na fu mu yem.
Fan la dooree?
Ok, fan la dooree mooy parents yi kiyatuñu, yaratuñu, dañuy yafal. Da ngay gis ay parents yoo xam ne nii weer bu dee barki dem maa ngi waxtaan ak sam benn xarit, sama xarit boobu nee na xaritam si boppam, doomam day dem Dubaay ak a ñëw, mais xoola bu tabaski jotee ay xaru 500 000 lay daaneel, papaam du ko laaj foo ko jëlee.
Jigéen la quoi.
Waaw, ay portable yu seer la yor, ay appartement yu seer la dëkk. Yaa ngi dégg, papaam toog di ko xool. Parce que léeg-léeg gis nga tey da ngay jur sa doom ba pare, sa doom yóbbu la safara, jël la yóbbu la safara. Parce que yow xale bu la tàggu, xoola xale bu la tàggoo nga ni ko demal te ñëw, mu ñëw indil la yow de, day ñëw indil la hamburger, indil yaayam hamburger, jox la boisson, jox ko yaayam, jox la xaalis, jox la leneen, ngay ñaan naan ko Yàlla na jëm kanam. Bu jëmee kanam nga dem safara.
D'accord.
Waxal doo ko laaj ba pare xale bi, xoola moo wax la, xale bu daan génn ci kër jigéen day tàggoo, bu demee day tàggoo, il faut ñu xam fi mu jëm, bu guddee ñu wëri ko. Léegi da ngay gis jigéen bu guddee kenn du ko wëri, bu xale yi buñ musaan bu ñuy génn nii kenn du leen wëri, moo leen permettre ñu mën a dem Dubaay ne fa te seeni parents duñ ci wax dara. Mais bu ñu delloo suñu aada ñun ak suñu culture, jigéen si boppam bu musaan bu musaan a toog te amul jëkkër, ñemewul génn kër gi te tàggoowul ba ñu bàyyi ko.
D'accord, vas-y Ndeye Gueye.
Problème bi mooy Jimbori, il a rien compris.
Il a rien compris.
Waaw, c'est que du Dubaï kese.
Ndeye Gueye, waxal si micro bi.
Du Dubaï kese de, Jimbori.
Ah.
C'est partout dans le monde.
Mais Dubaï rek moo am moo am.
Non, dégg naa.
Dubaï siiw rek.
Dégg naa Qatar sax ak feneen ak feneen ah.
Am na ay lekk kii.
Dégg naa kay fu naar yi moom na ma Yàlla baal, parce que am naa benn copine Aïda Dada. Mu ne ma dama naroon fekk fi xas ma. Man xasuma naar yu kii yi yu Sénégal yi taxuñu may wax. Man je parle que naar yi def jëf ju ñaaw ji, dafa am naar yu bon.
Non, naaru Sénégal yi duñ def lool.
Man waxuma ay naaru Sénégal.
Waaw.
Comprendre nga, mais dañu nekk ci réew moo xamante ni ñun bokk muy man muy keneen ak keneen, ñun duñu bàyyi xel lu bari daal. Dafa mel ni naar yi dañu jàppee ay mala ñun.
Mais ñun ñoo leen ko wan rek ñàkk fayda googu. Tamit.
Ba xam nga ni man naar bu ma dajal dinaa xeex ak yow ak réew mu ma mën a fekk.
Ndax lan?
Daa moom naar yi mu doon bokkul ak naar yi ñuy wax nii.
Ba xam nga loolu, naar bu ma mën a doon fu ma dajal moom dinaa la song xeex, bu yeboo sax ñu yóbbu ma police.
Ndax lan?
Parce que envie boobu la.
Noo xanaa da ngay nekk ba dem fële Dubaay.
Déggoo li ma la wax, naar yi foo tourné ci Europe fekk leen fa.
Ah waay ñoom.
Champs-Élysées la ñu ëpp, Paris fa la ñu ëpp. Naar bu ma dajee yow dinaa xeex ak yow.
Ah, mais Bala ngaa xeex del bàyyi ba wax la affaire.
bind leen ngeen jàpp dem.
Waaye déedéet, yow bo yow nga ñëw xanaa am loo waxaale ba d'accord, kenn mënul ci kenn dara.
Mi ngi mel ni xoola mu ngi.
Mais man sama question, man li ma bëgg a xam, man dama, parce que man dama déglu ci internet bi déjà, am na benn gel buy expliquer que moom bi mu ñëwee, bi ñu koy yóbbu foofu.
Moom laa doon expliquer bërki démb.
Waaw, voilà, exactement, bi ñu koy yóbbu foofu, comprendre woon ne loolu la fay fekk, parce que dafa ñëw ñu jox ko xëppoo ko xaalis bu bëri, yóbbu ko ci boutique yi gën a mag Dubaï, defal ko shopping. Benn, voilà, benn copine am moo ko dugal ci loolu, mais bi muy dem waxu ko woon ne ko exactement lii la fay fekk.
Defal ko hôtel bu baax. Mooy ki ñu dugal ci bato bi.
Voilà.
Waaw.
Et donc parce que man dama naan nit sañoo ñëw di engagé nit di waxaaleeg moom waxu lekk puub.
Waaw.
Nee
Sañoo
Non.
na copine bi ni ko nee na copine bi ni ko mu ñu dellu si waat ko ci hôtel bi.
sañoo waxaaleeg moom loolu.
Nee na copine bi ñëw ni ko, mu ne copine bi lii lan la? Copine bi ni ko di nga ko habitué.
Ne ko di nga habitué.
Tu vas l'habituer de le faire.
Parce que nag est-ce que xam nga benn affaire?
On est où?
Ñëw ñëw rek lekkal la pour de. C'est-à-dire dañ lay sëye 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 ba doyal ci yow.
Waaw.
Xamatuñ lu ñu la, c'est-à-dire mi ngi mel ni nga jël ni ñu lay def, mi ngi mel ni nga jënd jaam.
Xamatuñ niñ lay def.
Ñoom dafa mel ni njaam gu ma démb am bongo ndeysaan sama waa ji nee na mi ngi ciy créé benn taasu.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Waaw, parce que nee na njaam nga la ñu delloo si waat njaam nga.
J'ai un message pour vous deux. Gana Missirah woo na ma sànq, dañ ko yónnee lien bi.
Gana Messere.
Waaw, nee na gërëm na leen, kàddu yu rafet na lool. Gërëm na leen, sant na leen.
Gana Messere.
Waaw, ma ne naa leen ko yeggee.
Macha allah.
Waaw, gërëm na leen bu baax a baax a baax. Kàddu yu rafet na lool.
Macha allah.
Waaw, nee na sax moom woo na Cheikh Sarr, waxtaan nañu.
Ndeysaan. Ndeysaan, macha allah.
Ok, waaw, Cheikh dafa juumoon rek.
Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg Sénégal, macha allah.
Waaw, juumoon rek la quoi.
Loolu moom mbégte la Ndeye Gueye, jërëjëfati waay, macha allah. Alors parce que li may wax rek, Jimbori, ci foofu ñu nekkoon fi la ñuy continuer laataa ñuy génn ci première cas bi. C'est vrai que yàgg nañ ci, waaye luy ay di njàmbat. Ah, parce que Dubaï pooti pooti la. Xale yu jigéen yi, naar bi da leen di jënd. Dafa am xaalis boo xam ne xam nga ki nekk fii Sénégal di am problème mu 25 000, di am problème mu 20 000 francs, boo ko yóbboo Dubaï pour la première fois nga xëpp ko ay millions, naar bi day dem ba xam ne yow mii amoo habitude ci xaalis, mu xëpp la. Déjà boo ko xëppee xaalis yaa ko moom, xamatul lu mu war a bañ ak lu mu war a nangu.
Waaw.
Léegi nag yow comme sëyee nga ko ba xamatoo loo ci war a def, sëyee nga ko parce que xale bu jigéen bi doon expliquer moom mooy wax neen dinañ la sëyee ginnaaw, dinañ la sëyee kanam, dinañ la sëyee ci gémmiñ, c'est-à-dire juróomi góor dinañ la sëyandoo, dinañ la defandoo lépp ba dootuñu xamante nu ñu lay def. Léegi nag ci lañ naan comme kii suñu alal la ñoo ko jënd, xaaral nag ñu ñëw daal nag jonkan ci kawam nag.
Day ci gémmiñ.
Voilà.
Waaw, xam nga loolu tamit Bamba, problème bi mooy jigéen ñi tamit li ñuy dem defi foofu, am na góor ñu xam ne nii tamit nañ leen ci boole bu ñu wax jigéen ñi kese quoi.
Mais dégg naa am na ay góor, ah, ay góor africain yu
Xam nga, waaw, xoola.
Am na ay góor africain.
Waaw, parce que xam nga góor gi nga xam ne day dem ba foofu di def naka su dul noonu ak jigéen bii def naka su dul noonu ñoo yam rek, benn lañ. Wax dëgg Yàlla, gis nga ko, xoola jigéen góor bi génn fii sax dem ba Europe di jaay leneen loo xam ne nii buñ la jàppee mu yàq sa deru réew, parce que boo génnee bu ñu jàppee benn sénégalais, sénégalais yi la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Am na yoo xam ne def ko sa réew sax moo gën def ko si biti. Mais tamit Bamba, nañ wax dara quoi. Xam nga dëkk bi tamit problème bi mooy kenn warul jaay sa ngor. Mais tamit war nañ leen, xam nga chaque jour dama lay wax ni war nañ leen dimbale. Dimbale mooy lan? Mooy Sénégal mooy dëkk boo xam ne da ngay liggéey di gën a torox. Yaa ngi dégg? Da ngay liggéey di gën a torox.
Ndeysaan.
Waaw. Sénégal mooy dëkk boo xam ni nit ki day liggéey mel ni liggéeyul.
Wallaay dëgg la.
Sénégal mooy dëkk boo xam ni nit ñi am na ñoo xam ne dañ lay romb di xëye ko wàcc ba nga defe ni ñu ngeeg lu ci biir àdduna ak lu ci biiram. Fa ñuy xëy amuñu fa sax solde.
Ndeysaan.
Ay dóor lañ leen jëlee parce que dañ naan la liggéeykaay baa ngi ni loo mën a lijjanti lijjanti ko, mais sama liggéey na dox. Am na ci hôpital yi, am na ci télé yi, am na fu nekk. Am na ñu xam ne nii sax ci service yi sax, yaa ngi dégg, dañ fay ñëw ñu jox la bureau, yow ngay bind, mënoo koo def nga wut ma man maay dogaale client yi di la indil ngay signer muy dem.
promotion canapé.
Bamba, dëkk bi xam nga lekk day rek lañ wax, ah billaahi dinañ ci boole naan saw. Xam nga waaw, man maa la ko wax, dinañ gallax ndikoo saw. Da nga gis ku la day ba pare ne la dama lay saw, nga gallax ndiku buusu mu nga ni waaw.
Xam nga Jimbori, man dafa am lu may dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Yaa ngi dégg? Léegi waaw,
Jimbori, ñun naar yi lan la ñu yebe?
non, liñ ñu yabee xam waa xoola, waa xoola, am na kilifa gu mag fii, comme da ngay bañ ku tudd ay nit, dafa dem ba foofu daat ni Dubaay gii nii mu mel dafa rafet, moo dàq Sénégal, te Sénégal du mës a mel ni bu Dubaay mukk.
Waaw, man loolu rek laa bëgg quoi, naar yi lan la ñu yebe?
Yaa ngi dégg?
Wax loolu.
Ku ko wax? Sa président ko wax.
Waaw, loolu de mosuma ko.
Waa jeex na. Xam nga loolu mooy njëkk a wàcce sa bopp ba pare. Xoola kii Bamba, ma wax la dara. Xam nga nan lañ war a def? Léeg-léeg tamit président bi mun naa dénk kenn. Xam nga Ndeye Gueye mii day bu tey jii bu ñu demoon tey fal ko maire, man damay jàpp ni Ndeye Gueye daf ma war a jël. Te bu ma ñëwee Ndeye Gueye bu ma jëlul, ñu ne pourtant de moo ko moom ñoo daan defandoo nangam. Léegi Ndeye Gueye damay jël te man aw ma xam-xam, mais Ndeye Gueye fan la may teg? Waxal. Léegi Ndeye Gueye man lay jël teg ma ci affaire bi, ne ma ku fi ñëw jëlal ma nit mu nekk fee, jëlal ma nit mu nekk fee. Man léegi li Ndeye Gueye wax ne naa ko def, du ma ko def de. Ku ñëw ma war laa jël, du ma la jël. Fu fukki nit war a fayeeku, man kese ma koy sàcc. Bu nit ñëwee, au lieu que ma signeel ko mu dem, ku rafet ma tëdde. Yaa ngi dégg? Ku ñaaw fay ma.
D'accord.
Yooyu yàq tamit te mu nekk fii ci biir dëkk bii. Billaahi wallaahi, xoola jigéen bu rafet solu ba nice dem ci yenn kii yi, yenn poste yi, yenn ministères yi, yenn mairie. Ah, yow moom jarul ngay fay dara, fayal sa bopp. Boo ñaawee nag, boo yegsee ñu laaj la xaalis, nga jox leen xaalis. Réew mi loolu moo ko ëmb. Moo ëmb Afrique. Afrique liggéeyuñu. Afrique liggéeyuñu. Gis nga ñee, xam nga lu tax seeni jigéen gore? Bala ngaa gore tamit da ngay goor ci dara. Nañ dimbale réew mi, nañ dimbale réew mi, nañ dimbale réew mi. Bu liggéey doon tax a tekki, gisoo fi kenn ku soldu teral. Xanaa ñi nga xam ne nii dañ leen a jël ñu ne ca kaw ministre yeeg nangam nangam affaire yooyu. Bu ñuy xas jigéen ñi tamit nañ ci wax quoi, parce que tamit gis nga ku la gën a teral jigéen moo la ëpp mucc, moo lay gën dee. Gis nga sa jabar sax boo ko yoroon di ko mitital balaa ngaa dee, am na ñu xam ne balaa ñoo dee sukuraat yu metti yi ñuy def noonu di wonk di def ay affaire. Xam nga lu tax ngay jëy téye sa jabar di ko toroxal? Am na ñoo xam ne nii tamit wala nga téye sa jigéen di ko toroxal, wala ngay toroxal sa jigéenu réew. Yaa ngi dégg? Moo leen di téye balaa ñoo dee. Am na ñoo xam ne balaa ñoo dee dañ leen di jàngal Yaasin ba sonn. Yaa ngi dégg? Jigéen ñi wax dëgg Yàlla dem nañ Dubaay di fa lekk dayak di naan saw, ñu leen di tëdd ci ginnaaw ay xaj di leen sëyee. Te loolu ñu jox xaj bi am na ku ko mar bay bëgg a dee mënu caa jot ndax ñàkkub xaalis. Yaa ngi dégg? Xaj bi loolu mu ñam noonu. Yaa ngi dégg? Mais li ma lay wax te wax la ko, xoola dëkk bi jigéen ñi fi nekk tamit bu ñu leen xasee nañu trouver solution boo xam ne day jàppale jigéen ñi. Da ngay gis ñu créer leen ONG wala mbootaay ne dañ leen di defal mbootaay. Mbootaay boobu dañ leen koy defal ne leen ku ci def nangam ñu lebal la nangam. Léegi ñoom ñëpp dañ ciy dugg joxe seen tur ba pare ñu dugal ci politique par force. Boo bokkul ci politique bi du ñu yëkkati xaalis jox la. Bamba, loolu nañ ci wax.
Dëgg la de.
Nañ ci wax ngir Yàlla ak yonent bi. Gis nga ñii ñuy dénk réew ak ñii ñuy dénk ay poste, barki laa ilaha illallah, bu fekkante ni nii la ñu bëgg a defee ni ah tey, billaay wallaay ku ci dee gisuma la mbaaw. Parce que gis nga Ndeye Gueye mii fee mu nekk ne ca kër gee, Papa Boy Djiné moo responsable Ndeye Gueye. Suy génn daf koy tàgg, suy ñëwee mu xool ko, su feebaree mu xamal ko boppam, bu toogee mu tàgg ko, mu koy surveiller di ko jàppale. Jàppale gu mu koy jàppale moo tax mu toog fa, parce que nit ak loo bëgg-bëgg nit bu ñu lay toroxal doo fa toog. Am na ñoo xam ne nii tamit nekk gi ñu nekk ci réew mi nii, toroxal ñu leen di toroxal. Xam nga toroxal sa nitu dëkk mooy lan? Am na jigéen ñu rafet ñu fi nekk.
Ndeysaan.
Am na xoola góor bu am kii bu am am moo leen di takk. Bu leen takkee ñu ne foo ñooñu bëgg a sëy, bëgg a sëy ba bëgg a dee, mu xëy wàcc ko. Jigéen lu mu tàmm rek lay continuer. Léegi comme tàmmoon na war oto, tàmmoon na takk or, tàmmoon na di wër géwél yi di ko way muy baatre, su ko amatul foog na ni gàcce la. Ba pare ñun suñu parents yi tamit bokkaale nañ si. Damay jàpp Ndeye Gueye mii mu nekk sama sœur, ma koy forcer am naan ko yow de sa moroomu fecckat yeeg nee nañ lii, am nañ lii, am nañ laa.
Man loolu
Xaara may ma tuuti ma yeggale. Am nañ lii.
Li ngay wax nii man dama koo mis, dama koy xase.
Xaara.
Bàyyi ko mu wax.
Xaara.
Vas-y.
Waaw.
Vas-y, bàyyi ko mu wax.
Acc.
Li ngay wax Dama ciy ànd ak yow ndax dañ ma koy xasee sax.
waxal waaw. Boo leen dégloo sànku.
Barki Cheikhul Khadim, dañ ma koy sax xasee.
Te wërsëg yamul, Yàllaa bind séddale.
Non, c'est que man dama bokkul ak gaañi xalaatukaay. Man damaa doylu, dama gëm Yàlla. Oto yóbbul samay bët, appartement bu rafet yóbbul samay bët, or yóbbul samay bët, kër gu luxe yóbbul samay bët.
Buñ ko bindee sa jëng am ko.
Barki Cheikhul Khadim.
Waaw.
Dañ ma koy xasee sax laa wax ba ma ciy jot. Da ngay gis ay nit sax ñu leen di dékk micro, ay ndaanaan artiste ñu leen di dékk micro, ñuy wax sama oto bi, sama kër gi, sama lii, waaye fekk wax jëwee nañ ma ko ba toog.
Waaye man damaa doyloo Yàlla. Su ma neexoon man ba may Ndeye Gueye te ba nii sax weesu, waaye fi ma toog maa ngi ñaan Yàlla ma toog fi ba keroog may sangu su.
Amin.
Ci sa sëy.
Barke Seydina Mohamed, loolu laay ñaan Yàlla. Su ma nekkoon beneen jigéen, li sama nawle yi am dama koy am, mais dama gëm Yàlla.
Soo nekkoon beneen jigéen mooy?
Tey bu ma defoon li jigéen, li xale jigéen ñi def seen bopp, oto, kër, appartement bu baax, sañse bu luxe, sac bu cher, oto bu rafet,
Ndeysaan.
ma am ko, am ku ma ko defal. Waaye dafa amay kàddu yu ma sama ndey ja dénkoon te loolu lay sàmm. Et ñoddi bu daggul dikk. Xëy suba am jàmm, am wér gi yaram, soo bëggee lekk-lekk, soo bëggee naan naan rek, ay milliards la.
Waaw.
Te sama jëkkër am na ko.
Doylu.
Looloy milliard.
Mooy doylu rek.
Barke Seydina Mouhamed, loolooy milliard. Te am naa ay nit ñu baax nag yoo xamante ne fu ma jàqee ñu teral ma. Mais damaa gëm Yàlla. Danga may may 100 mu mel ni ay million nga ma may.
Ndeysaan.
Parce que damaa sant, damay sant. Lu Wally Seck wax barki démb, dangaa war di sant. Man damay sant bay bërëb. Waaye lii yëpp xam nga lan ma ko indi? Ñàkk a doylu. Te doo wax lépp nag cay biir bi.
Dañu laa opéré. Yullil.
Sëy mooy lépp, Ndeye Gueye.
Yullil.
Macha Allah.
Wala jigéen Yàlla doyoo ko lu dul bàmmeel ak sëy.
Alors.
Léegi nag damay wax benn wax nii.
Vas-y,
Dama bëgg Ndeye Gueye mu teewlu wax bi. Xoola, gis nga li ngay gis nii ñu leen di takkal flag naan ñoom ñooy chef de quartier. Yaa ngi koy gis du kii bi, drapeau bi di naaw ci seen kër yi. Xoola, am na ñu xam ni ci ay jigéen Yàlla takkal na leen plaque boobu muy naaw te nit ñi gisuñu ko. Xam nga loolu. Moytul nag nga bokk ci, parce que ku xam ne bi ngay am yow nit ñi ñoo tax amuloo lépp loo am séddoo nga kook nit ñi. Gis nga alal gisuloo kenn kenn ku xam ne dañ ko koy suulaale bàmmeel.
Man dafa am ku ma mës a woo.
Yaa ngi dégg.
Dafa am ku ma mës a woo téléphone. Nit bu ma mës a woo téléphone di ma xas, góor de, di ma xas: yow sa yaa ñàkk fayda, sa nawle yëpp am nañ lii, diw am na lii, nga toog fii ci gunaas kii.
Ndeysaan.
Ma bàyyi ko ba mu wax ba pare. Mu coupé sama téléphone. Ba mu woot ma, mu def ma ko ñetti yoon ba muy ñeenti yoon, mu woot ma, ma ko sëñ bi, mu ne ma ne ko foo dëkk, jàmm sant ak moom, waxtaan ak moom ba iri ko ba mu ñëw sama place. Moom mu ñëw sama place toog, ma toog ak moom, ma génne ndox mu sedd may ko, teg ataaya. Mu ne ma lii de du lu ma gën a dañ maa fay ma def ko, diw moo ma fay.
Xool loolu.
Xam nga kan laa ci waxtaanal? Pendo rek laa ci waxtaanal.
Pendo Guissé.
Moom rek laa ci waxtaanal, waxtaanuma ci keneen. Pendo xelal ma nag, wax ma ni ma war a def.
Moom
Barke Seydina Mohamed.
Xam àddina.
Boo ko laajee mu wax la ko.
Ndeysaan.
Te nit kooku
Sa nit la.
Ñëpp xam nañ ko, mais amul solo. Amul solo.
Ñëpp xam nañ ne.
L'essentiel man maa ngi toog fi ma toog.
Waaye.
Fecckat la wala du fecckat?
Non, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu. Penda Guissé mooy sama seede, ndax woo naa ko ñu waxtaan ci, mu conseillé ma ci conseil yu rafet nag, conseillé ma tamit ci sama sëy conseil yu rafet. Penda Guissé man loolu laa ko téye.
Ndeysaan.
Loolu laa ko téye.
Taalibe Cheikh.
Jour boobu dama ko woo waxtaan ak moom, ñu waxtaan, mu conseillé ma ci loolu.
Non, moom solution la.
Te kooku man ak moom du match.
Du mat si.
Barke Sëñ Touba, man taalibe Serigne Touba la.
Ndeysaan.
Man je suis bien sponsorisé.
Ndeysaan.
Héritage de Papa Djiné, man mii la.
Ndeysaan.
Wax ji jeex.
Est-ce que xam nga xaj, boo gisee nit ne ko xaj, day mer de.
Dëgg la.
Xaj am na loo xam ne ku ko am rek xoola dañ lay siyaare.
Dëgg la de.
Mooy doylu. Xoola xaj boo ko bàyyi woon fii ci biir kër gi. Xoola du ba mu miin kër gi. Du fa fàdd ginaar, doo teg sa yàpp mu jël ko, te ku dugg ci kër gi mu attaqué ko. Moom benn défaut rek la am, mooy ku mu miinut. Waxal.
Dëgg la.
Te xoola jikko boobu mu yor ci nit la gën a jekk.
Wala boog.
Alors.
Waxa rek.
Jimbori, merci.
Ah.
Dañuy jàll ci beneen cas bi léegi léegi. Donc c'est le cas de Gabriel Kane. Gabriel Kane moom influenceur.